Bismillah, dialogue national du 28 mai. Coow li bëri na si de lool lool lool. Ubbil Les Échos yéene kay ne participation ou pas au dialogue, opposition ba day gaa yi xaajaloo nañ de, xaajaloo nañ de. L'opposition complètement divisée. La ilaha illallah. Khalifa Sall, Omar Sarr, LD bu Nicolas Ndiaye, gaa yi dañuy dem de. Ah waaw, sa jamono jooje position bu Modou Diagne Fada, Amadou Ba ak waa PS, ñoom la ñuy xaar de, ñoom la ñuy xaar de. Ah waaw, AFP bu Mbaye Jonn day nee nañ danañ décider le 15 mai de bi ñu jëm bañ yegg sax. Yéene kaay bi ne Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, gars yi bàyyante nañ de politiquement. Maa la ko wax, Barth Khalifa na di force politique. La ilaha illallah. Yéene kaay bi ne dama ne Khalifa Sall day gannaaw diir bu yàgg ñuy jiixi jaaxa ak àndam ak Barthélémy Dias, gars yi confirmé nañ ko de si week-end bi. Maa la ko wax, Barthélémy Dias moomee am na ab secrétaire de déjà. Ah waaw, dama ne maire de si bu Ndakaaru Njaay bi daal dinay dakkal ab àndam ak Taxawu ci Yàlla. Doy na waar. Vox Populi ne coup de tonnerre politique, barki rasulillah. Dama ne Barth ak Dias day dakkal nañ seenub ànd de politiquement. Maa la ko wax. Ex maire bu Ndakaaru Njaay si yéene kaay bi ne dama ne wàllum politique day dañ koy dakkal ak waa Taxawu Sénégal de. Déedéet kay. Dama ne Barthélémy Dias créé na ab mouvement am de, mbaa du président la bëgg a nekk, moo ma jaaxal. Yéene kaay bi ne dialogue national ba day participation Taxawu Sénégal, Mamadou Léopold Mbaye xamle na ko de, xamle na ko de. Ah waaw, sa jamono jooje Azoura Fall mi ñuy wër, moom Azoura Fall tey dana wuy ji de sa cybersécurité. Déedéet kay. Dama ne buñ sukkandikoo sib xaritam di Serif Al Ousseynou Lahi, Azoura Fall day dana demal boppam tey de sa cybersécurité, ndax dina ñibbi, moo ma jaaxal. Yéene kaay bi ne Waly Diouf Bodiang day la mu wax si kaaw Azoura Fall, mbir mi doy na waar de lool lool lool. Waly Diouf Bodiang ne dama ne Azoura Fall mii buñ ko seetee ba si biir àndul ak sagom de, àndul ak sagom de, déedéet. Ubbil L'Observateur nañu Mansour Faye day xëy na dénk ñu xalaatam de. Déedéet kay. Dama ne Mansour Faye mii war a taxaw si haute cour de justice, moom Mansour nee na yaakaarul dem kaso de. Ah waaw, Mansour ne je ne me vois pas en prison. Eh waay, ndax dafay joxe xaalis rek ci kaso, moo ma jaaxal. Convocation bu Amadou Sall di jarbaatam, doom si ancien président Macky Sall, arrestation imminente bu Mansour Faye, ancien ministre ba day wax na lépp de, wax na lépp de. Ah waaw, sa jamono joojee politique ba Barthélémy Dias taxawal na ab mouvement de ngir présidentielle 2029. Maa la ko wax. Dama ne Barthélémy Dias toogub joomaay ba la bëgg a jël de. Ah waaw, yéene kaay bi ne trésor public day am na scandale bu fa am de, maara day taal. Dama ne Birima Mangara mu ngi jàkkaarloo scandale bu toll si 2 milliards. La ilaha illallah, 10 milliards, maa la ko wax. Dama ne sa banque ba 500 millions daal dinañ koy remboursé. Déedéet kay. Dama ne ay observation référé moom lañ envoyé ministre de la Justice, na yoon def liggéeyam. Sud Quotidien ne Casamance, 2 at gannaaw ba ñu weeree ngànnaaya, mbir mi ba tey leeragul de, leeragul de, déedéet. La paix toujours en Casamance. Gaa yaa ngi ci guddi gu bët setagul de, maara day taal. Direct News ne modification frauduleuse à registre de commerce yi, société West African Energy, Abdoulaye Dia, Moustapha Ndiaye ak Abdou Karim Diop yóbbu nañ leen sa yoon de. Ah maa la ko wax, tey Covid bi le doy na waar. Li doy waar kay, Tribune yéene kaay nee na mise en accusation Ismaïla Madior Fall, waaye dossier bi moom doyul waar rek, moo ma jaaxal. Yéene kaay bi ne quelle justice pour le corrupteur et l'intermédiaire? En tout cas jar naa laaj de. Ah waaw, yéene kaay Bougane Gueye Dany bi yemul foofu de, déedéet. Il ne peut y avoir de corrompu sans corrupteur, barke rasulillah. Ubil yéene kaay bi ne dama ne waa ji di góor jigéen, subhanallah, borom ñaari tur yi. Waaw, dama ne Lausanne day dafa rëcc de, gars yi dañ koo naroon a rey de, maara day ta. Dama ne gannaaw effondrement immeuble ba sa Ngor, borom ñaari tur yooyee doon fa lambar lambar yi, gars yi tuuti ñu rey ko de. Ah waaw, sa jamono joojee askanu Bel-Air, waa Senelec lam wax doy na waar de lool. 6 fan sans électricité, ñàkkum courant, maa la ko wax. Ubbil Le Point Info, inondation ak lab gi si banlieue, Babacar Mbaye Ngaraaf wax na si ay dëkkam de. Ah waaw, on appelle urgent à l'action contre les inondations et les noyades en banlieue, barke rasulilahi. Ubbil Walf Quotidien, Le Soleil, La Poste, SNR, Petrosen, Sosepa ak yeneen i bànqaas. Dama ne kuréel yooyee day naanu kaayu xaalis lañ ko defoon de. Déedéet kay, c'est gouffre à milliards. La ilaha illallah. Yéen kaay bi ne dama ne bor bam ñu jural mën nañ koo xayma si 2332 milliards. La ilaha illallah, mbir mi bëri na de lool. Te gis nga bor boobee 2023 la de. Ah waaw, dama ne Dakar Dem Dikk am na 800 millions, déedéet kay, yoo xam ne day ay salaires yu ñu war a fay la de. Ah waaw, sa jamono joojee poste personnel ba jóge na si 4000 agent dem si 1500 agent. La ilaha illallah, de 1500 à 4000, maa la ko wax. Enquête yéen kaay ne participation Africa CEO Forum, Diomaye day mujjee naa génn de, alhamdulillah. Diomaye sort de l'enfermement, déedéet kay, malgré contre ya ko Jeune Afrique doon def, moom Diomaye day mu nga Abidjan de ngir tey. Daa mu ne Diomaye dina participer Yaa ko organisé de ci Yàlla, doy na waar. L'évidence yéene kay ne wàllu napp geeg napp mi di pêche artisanale, dialogue en eau trouble avec le ministère. Déggoo amul de, déedéet. Dama ne ay attentes ya ñuy xaar ak réponse yañ jot, mbir mi leerul de, leerul de. Sa jamono joojee Kaffrine gaa yaa ngay doxal de. Ah waaw, dama ne maire ba di Abdoulaye Sow daal dinay relancer liggéey ba de, très bien. Boubacar Camara si yéene kaay bi ne dama ne ab dialogue intergénérationnel moom la ñu war a amal de, déedéet kay. L'info yéene kaay ne BAD di Banque africaine de développement soutient de pays de la CEDEAO bu tas contre Amadou Hott. Ñàkk a déggoo day am na si mbir ma de, am na si expert de mari day taal, controverse entre experts ci Yàlla, doy na waar. Li doy waar kay, yor yor yéene kaay ne 11 mai 1973 ba 11 mai 2025, waaye Fatou Omar Blondin Diop, mbir mi am na lu siy luus de, déedéet kay. Au massage d'état qui perdure, du samay kàddu day, yor yor. Moustapha Touré, juge d'instruction, si yéene kaay bi ne Omar Blondin ne s'est jamais pendu, déedéet kay. Ibrahima Blondin Diop di Papa Omar Blondin si yéene kaay bi ne dama ne Omar day faatom googee la ko waral mooy plusieurs traumatismes violents, barki rasulillah. Ah waaw, Jean-Pierre Biondi, ancien conseiller bu Senghor, si yéene kaay bi ne dama ne Fatou Omar Blondin Diop day loola message la de, message la de. Ah waaw, Le Soleil yéene kaay ne Makhtar Diop, directeur général bu Société finance internationale, la mu wax doy na waar de lool. 583 milliards, la ilaha illallah, moom lañ dugal de CSP bu Sénégal, déedéet kay. Ubbil Libération yéene kaay ne AIBD di aéroport international Blaise Diagne bu Diass ndaataata laa gundaa ndaat noos, mbir ma jeex na de, très bien. La fin d'une bamboula, déedéet kay. Dama ne ay contrat liggéeykat yu tolloon si 63 milliards, gars yi dakkal nañ ko de, maara day taal. 63 milliards de francs CFA laa wax, la ilaha illallah. Dama ne prise en charge personnel ba tollu woon si 300 millions at mu nekk, gars yi dakkal nañ ko de, suspendu. Waaw, restauration plateforme boobee ñu ko doon facturé 600 millions at mu nekk, gars yi dakkal nañ ko de, ci Yàlla, doy na waar. Li doy waar kay, yéene kay bi ne vaste trafic de drogue du zombie, marché bu Castor day pousse pousse am nañ problème de. Ah waaw, dama ne jaaykati café yooyee ñu ngi si guddi gu bët sëragul de. Ubbil Libération yéene kay ne 42e promotion coopérative d'habitat bu amicale des élèves gendarmes, scandale day moo am foofa de, maara day taal. Dama ne un présumé scandale bu toll si 182 millions, la ilaha illallah, mu ngi si enquête de parquet financier ba de, doy na waar. Li doy waar kay, Les Échos yéene kay ne ngin ngi néew day ab crime moo fa am de, crime crime la. Waaw, dama ne soxna si ñu fekk ñu daal di koy rey sànni ko, xel tey na de, xel tey na de. Ah waaw, yéene kaay bi ne dama ne yàkkataan ak xoj ba mu dee, première enquête ba day écarté na thèse boobee de, déedéet kay. Dem naa ko football ba, Record yéene kay ne CAN U20 2025, quart de finale ya, gaynde ya day ñu nga sa carré ba de, très bien. Les lions sont pour le carré et le mondial, barke rasulilaay. Football dugal. Ubbil Tribune Sport ne championnat national Ligue 1 ba, Jaraaf day jël na benn poñ ba de si Pikine, maa la ko wax. Dama ne Jaraaf boobee jëlaat na toogom ba fauteuil ba. Waaw, match boobee amoon na ay jàppal bàyyil de, mari day taal, des actes de violence gas le soc, gaa dañ doon jàppal bàyyil de. Ah waaw.